Jumaa jam jullee sax, bu demoon dem ba ca kanam imaam ba dagg toog, parce que noonu la darajaam toll. Waaye lee mu def de, yaakaar naa ne suñu classe politique bii jàll, amul kenn ku ko ci xalaat. Dem ci mbedd lal sax si jaada. Gis naa Cheikh Mahi Niass mas koo def. Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Nga xam ne loolu tasawuf la. Nit faw nga am dimension boo toll pour mën a sànni ci sa daraja yem ak nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, nit ñu bari maanaam seen daraja moom dañ koy jël ba mu jeex, ñu yóotuloo ci teg. Waaw, waaye mën a sànni sa daraja yem ak nit ñi, loolu cëru Yàlla la.
Cëru Yàlla.
Waaw, toujours da ngay gis ni wax dëgg Yàlla du nitu àdduna daal Ousmane Sonko.
Du nitu àdduna. Dinaa ci ñëwaat. Alors en attendant, moom Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal.
Du nitu àdduna.
Bassirou Diomaye Faye moo ko def premier ministre, waaye moom itam mu tabb ay ministre yoo xam dañoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi ci at yu ñu jëm. Ñu leen di ñaanal Yàlla sax mu nekk 5 at yëpp bu lépp jaaree ci yoon. 25 ministres la ñu présenté, ñu toftal ci tamit yeneen ay secrétaire rek, directeur de cabinet ak secrétaire u état beeg kenn yooyu noonu. Donc du coup dinañu yeggale ci 30 daanaka. Mais nombre bi, Cheikh Bara, noo koy jàngatee? Ndaxte bëri na coow bi gouvernement bi génnee, surtout nag ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy sunu yaay booy yi, jigéen ñi, ñu naan bëriwul ay jigéen, néew na ay jigéen. Loolee tamit ban jàngat nga ci def ci gouvernement bu bees bi?
Waaw, gouvernement bu bees bi day moom bokk na lu mat a jàngat la nag. Parce que dafa bokk ci li nga xam ne nit ñi buñ ko xamee rek. Ndax toujours lu mat day feeñal lu matut. Mbir tamit nga am ko te xamoo ko, nga ñàkk ko te xam ko moo ko gën.
Dëgg la.
Maanaam boo ko ñàkkee te xam ko, xam ne ñàkk nga ko, da nga koy wuti.
Loolu de dëgg la.
Mais boo ko amee te xamoo ko, doo ko fonk.
Doo ko fonk.
Donc bëggoon naa temps bu gën a bari sax tey, parce que waroon na maa ñëw fii ci biir koor gi, mais xam nga 10 fan yi koor gu mujj gi moom.
Waaw. Waa salaam dañ laa laaj ba sonn.
Waaw, non, 10 fan yi koor gu mujj gi ci laa juum dugal ci, dugaloon ko ci. Te wax dëgg Yàlla loolu moom kii yi may nekkee guddi du ma may daanaka bëccëg gi ak gan ñi du ma may dara daanaka.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg la.
Te 10 fan yu mujj yi moom ñun donga daara yi dañ koo xaw a fonk moo tax.
Yaa waroon tëj salaam mais garaawul nam.
Waaye maa ngi koy jégalu bu baax.
D'accord, jéggal nañ la bu baax.
Loolu nag dina ma may ma jàngat 25 ministre yi nga xam ne Ousmane Sonko tabb na leen ci ndigalul président Diomaye Faye.
D'accord.
25 ministre yooyu, maanaam tabbin wi buñ ci ñëwee, ñu bari dañoo wax ne dafa yàgg.
Waaw. Dafa yàgg.
Waaw, dafa yeex lu ñuy xaar lu ñuy xaar.
Waaw, dañ ne xaar nañu ba sonn.
Foofu nag nga xamee ne sénégalais moo texit te du jéem a essayer comprendre dara.
Nu mu taxee de?
Gis nga temps bi Ousmane Sonko formé gouvernement mooy temps bi gën a gàtt ci histoire du Sénégal ci nit falu daal di ciy fondé gouvernement.
Nu mu gën a gàttee?
Waaw, ni mu gën a gàtte mooy da ngay xam ne Macky Sall, bu ma du ma jàpp date yi, mais defe naa ne la ay fin dimanche bu mujj ci février ca 2012, ah, ca la dem, ca 2011 ci la dem kii nu mu tuddati élection présidentielle 2012.
Waaw.
Kon donc dem na deuxième tour. Man ngaa wax ne 1er mars Macky Sall am na 80 % ci yaakaar ne dina nekk président de la République, parce que dem na deuxième tour.
Dëgg la.
Deuxième tour yi, su ma juumul, mi ngi nekkoon entre 19 mars wala le 24 mars.
Boor yooyu la rek.
Waaw, kon le 24 mars wala daal 19 mars, donc Macky Sall xam na ne kon nekk na président de la République parce que gagné na élection yi. Jàppal ne ba mu demee deuxième tour, mi ngi tàmbali di xam kan la war a def ministre, lan laa war a def, lan laa war a def. Biñ demee ba mu gagné, xam na ne war na maa mën a def ministre nangam. Le temps en attendant ñu proclamer résultat yi, Conseil constitutionnel joxe ko définitivement, ñu doog a dem mu def prêter de serment la après doog a tabb premier ministre am. Léegi da ngay gis ne kon Macky Sall au moins premier tour ak bi muy tabb premier ministre mat na un mois. Au moins deuxième tour bi muy koy leer na gagné na, bi ko Ablaye Wade di félicité ak bi muy joxe premier ministre mat na 15 jours. Boo ko xooloon, ko xool date yi. Ablaye Wade tamit bi muy gagné Abdou Diouf, même procédure bi la, jarul ma ciy jaaraat. Bu dee su ma Diomaye Faye nag, da ngay xam ne dañoo fomm élection yi. Le 25 février la ñu waroon dem élection, ñu fomm ko. Ñu jël ay jours. Élection yi mooy lépp dañ koo jaaralewul ci procédure bu normal, parce que dañ koo taxañ ndax bëggoon datu la 3 bi ba ñoo raw. Taxañ boobu dafa tax le 25 février ci bëccëg ci la Diomaye Faye doog a xam ne moom nekk na président de la République.
Dëgg la.
Donc kon le 24 ci bëccëg Diomaye wóoru ko woon ba xam élection yi day dem deuxième tour wala du ko dem.
Am déet.
Kon donc mënul woon a xam dara ci lii ñëw ba muy xalaat ne man dinaa jël Jibi wala dinaa jël Cheikh Bara wala dinaa jël Imam Dramé, def ko lii, def ko laa. Mënu ci woon a xam dara. Dafa ñëw rek le 25.
Daf ko bett daal.
Entre le 25 ak le 3 bi, le 2 avril bi muy joxe premier ministre am, le 25 ak le 2 matul sept, matul une semaine. Defe naa. Même pas une semaine.
Matu ko de. Waay, ci lay yem daal.
Ci la génnee premier ministre. Léegi xoolal ñi nga xam ne ñoom dañ doon am un mois wala ñu am 15 jours pour defar gouvernement, yow nga ñëw une semaine nga bëgg cee defar gouvernement. Léegi ñu bëgg laa natt ci bis bii bi ci Macky Sall egsee joxe woon na gouvernement bi, kon donc yow war nga ko mën a joxe. Te fekk Macky Sall, xoolal ni ma la ko waxee, li mu amoon ci temps ak ni procédure bi jaaree yoon. Su jaaree woon yoon noonu, kon loolu nga war a wax.
Te moom amoon na temps sax, bu ko neexoon mu jël temps am sax.
Waaw, non, waaw kay, loolu laa bëggoon nit ñi bàyyi ko xel rek, parce que damay gis ñu baree bari loolu da leen a rëcc.
Force,
Da leen a rëcc. Mooy élection yi, Conseil constitutionnel sax délai yi mu daan joxe pour lii da ko taxañ. Délai appel yi dañ ko taxañ.
Fii kay lépp lañ Campagne bi ñu taxañ ko.
Lépp dañ ko taxañ. Kon nag donc na nga xam ne jour yooyu ñu lekk ci fomm bi, maanaam jour la yoo xam ne Diomaye moo ko moomoon pour defar gouvernement.
Moo ko moomoon, pour jël temps am.
Léegi dañ ko ci lekkaale, kon waroon nañ koo mayaat sax yeneen une semaine pour mu mën a fonne ab gouvernement bu normal. Loolu première fois lay tontu ñi nga xam ne dañuy wax naan non, gouvernement bi dafa xaw a tardé. Deuxième bi ci des mooy jëmmi gouvernement bi dafa nekk gouvernement boo xam ne dana la wóor ne benn parti nekkul ci ginnaaw, benn lobby nekkul ci ginnaaw, benn daayira nekkul ci ginnaaw, benn coalition nekkul ci ginnaaw. Dañ ko tànn objectivement. Dama doon waxtaan ak maam Birame Wathie bi ñuy fonne gouvernement bi, bi ñu génnee Sonko rek, moo ma ciy laaj, ma ne ko man Sonko bett na ma, bettu ma, mais man li may ñaan mooy ministre yi ñuy génnee mu cohérent ak projet bi Pastef doon wax sénégalais yi. Su loolu amee rek dina ma neex. Mais man am naa ci satisfaction totale, mooy 25 ministres yi dafa cohérent ak discours Ousmane Sonko, cohérent ak projet bi nga xam ne moo taxoon patriotes yi nangoo engagé wu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko
Mais bokk woon ci ñu doon xaar mu gën a tuuti nombre bi.
Waaw, non, gis nga léegi noonu ni ñu ko formé, kon da ngay xam ne du dañoo xool coalition. Parce que bu doon dañuy xool coalition, da nga naan Abdourahmane Diouf kon warut a nekk ministre. Parce que ñu mujj ñëw ci coalition bi la bokk.
Ci la bokk.
Bu fekkonte ne dañuy xool tamit ak coona Aïda Mbodj at yi mu am ci ñoom coalition bi mel moom ko ci am. Amul. Man gis naa Aïda Mbodj 2 heures du matin, gis naa ko 4 heures du matin, gis naa ko waxtu wu nekk mu ànd ak gars yi di campagne. Fekk naa ko Mbàkke, ma ne ko yow wéroo. Mu ne ma dama ko tooñ sax quoi, di ko tooñ noonu pour wax ko rek mu bàyyi xel ke ne mag la daal. Sa wér gi yaram ak yooyu. Tee ngaa mu ne ma mo Déedéet, dégg nga, topp ci gars yi, ànd ak ñoom ba mat.
Tee ngaa noppalu.
Bu fekkoon te ne coono rek mooy tax a fayee ko, kon defe naa ne moom mooy jël premier ministre bi, parce que kenn gënu ko cee sonn. Bu loolu jàllee, madame Mimi Touré am na xam-xam, am na expérience, te jàpp naa ne engagement bi mu am ci, damay wax ne bu Macky Sall daanoo, maanaam en 80 % Mimi Touré liggéey na ci lu loo xam ne kenn liggéeyu ko ci. Daf ko daaneel. Dafa Dafa daan daf Daf ko xam, dafa daaneel Macky Sall.
Ndax ci moom la nekkoon. Jege ko lool.
Saahiran ak baatinan nag. Waaye gis nga ne bi ñuy jël tamit jëluñu ko, mais malgré tout Dame Mbodj am na xam-xam, am na engagement, ba xeex jafee la doon xeexal Ousmane Sonko. Jàpp naa ne mi ngi woon ci biir coalition bi te am na capacité doon ministre te jëluñu ko. Mais malgré tout nag, li ñu boole woon ñun xam nañ ko, mooy man sax doon naa xaar ñu jox ma CNG làmb ji, mais joxuñu ma ko.
Làmb ja.
Waaw, ma seere ko. Man CNG laa bëgg a yor.
CNG de lutte bu la biraa jàppee di.
Mbër mu arrière nag ma dagg la, CNG daa dox de.
Waaw, ku mbër mu tardé nga dagg koy million.
Ko dagg, damay dagg rek. CNG, xam nga ministre ay 5 millions loolu la ñu fayee ko. CNG yi ñëw, ku arrière ñu dagg la, dagg ña.
Waaw, ñoom bàyyi ma ngay njëkk a dagg ko.
Prix dagg bi laa yokk rek.
C'est vrai, dina ma rey.
Léegi gis nga gars yi kenn waxul dara.
Waaw.
Parce que dañu kontaan sax, parce que ñoom liñ doon xaar rek mooy liñ jaay sénégalais yi. Bu ñu tegee gouvernement bi, maanaam mu nekk loo xamante ne dina méngoo ak li Mimi Touré doon wax, méngoo ak li Aïda Mbodj doon wax, méngoo ak li Dame Mbodj doon wax, méngoo ak li capitaine Touré Méngoo ak li Ayib Daffé, ñoom Matar Sène, ñoom ñëpp liñ doon wax di ko jaay sénégalais yi ba nit ñi nangu leen a topp.
Parce que foofu dogguma la de.
Suñ defoon gouvernement boo xam ne dëppoowut ak loolu rek, foofu la problème bi nekk.
Parce que ñu bëri ñu nekk ci beneen côté bi dañ doon wax naan li tax mu yeex, dañoo nekk di xuloo seen biir, ah, coalition bi dafa rëy, ku nekk da ngaa bëgg a jiitu.
Mais ñoom dañu gis ne
Donc mais après gis nañu ne bi mu génne, daanaka li xaar dara.
Voilà. Non, noonu la demee. Léegi affaire bi moom leer na naa ñu ne que ne bi mu génnee, man jàpp naa ne ñëpp ñoo bokk lu ñu wax, mooy kontaan, gis ne lii daal, maanaam lii mooy li nga xam ne moom lañ doon xaar. Donc kon fu côté boobu, aspect boobu mooy aspect tànn bi.
Waaw, mooy tànn.
Foofu loolu laa ciy wax.
Ko boor daal.
Ñeneen ñi koy wax, maanaam dafa am nit ñoo xam ne waratu Sénégal waratuñoo considérer seen i wax, surtout que ñuy wax ci Ousmane Sonko, muy Madiambal Diagne. Waaw, Madiambal Diagne, xibaar yu palais Macky Sall lu mu la ci wax dëgg la. Waaye nag xibaar yi palais yi Diomaye Faye nag, lu mu la ci wax du dëgg, waaw.
waaye xibaaru Ndax jegewu.
Garde rousse bu sax du ko gisate moom bu soobee Yàlla, parce que palais ba moom dañ ko dencal ñi am compétence te jub, dégg nga. Mën naa taxaw fële nag di def météo, mais garaaw loolu moom mën nañ ko koo may.
Waaw, diñ jox température palais.
Mais nekk ci xolu nguur gi di manipuler que jaxase moom, loolu moom yaakaar naa ne jeex na. Mën naa toog naan Mimi Touré ngi xëccoo wala diw, mais après rek dina xam ne moom ay la yoon li mu wax du dëgg. Léegi loolu am na. Léegi nag ñu ñëw ci jëmmi 25 ministres Waaw, jëmmi 25 ministres yi nga ne mënoon naa tuuti.
jëmm yi.
Man nag dama gis ne ñu bëree bëri nag dañ ne Macky Sall defoon na 25 ministres. Kon Ousmane Sonko defaat na 25 ministres. Après ñu ne waaw, Macky Sall jóge woon na ci 25 ministres, dem ci 33 ministres premier gouvernement bi mu paree da ci dolliwaat huit ministres, muy 33.
Noonu lañ ko waxee sax.
Léegi kon Ousmane Sonko danañ xaar sax boo moytuwul mu yokk. Gis naa ñu bëri foofu lañ jëm.
Waaw, foofu lañ wax.
Waaw, léegi nag loolu daf ñuy may ñu ñëw ci 25 ministres yi Macky Sall, parce que damay wax toujours lu mat day feeñal lu matut. 25 ministres yi Macky Sall yi.
Ñëw ci.
Macky Sall dafa théorie woon ne gouverner ensemble, gagner ensemble, gouverner ensemble. Loolu moo tax mu def 25 ministres. Ba pare dafa diggee woon ne day def 25 ministres. Dafa wax ne day def gouverner, gagner ensemble, gouverner ensemble. Kon benn promesse mi ngi noonu, boo xam ne da nga ko dig ñi nga àndal. Ñëwaat ci Sénégalais yi ne leen 25 ministres laay def. Kon donc ñaari promesse la joxe woon, di jéem a respecté ñaari promesse yi. Bi mu ñëwee respecté na ko au début, mooy def na 25 ministres. Mais dama bëgg a xam, man damay jéem a xam toujours analyse, lan moo tax Macky Sall, lan mooy pertinence su Macky Sall jóge ci 25 ministres dem ci 33 ministres premier del jàllaat ko.
Romb ko.
Ak lan mooy pertinence su est-ce que loolu mag li dal Macky Sall ba mu dem def 25, jóge ci 25 dal ci 30, est-ce que dina dal Ousmane Sonko ak Diomaye wala du leen dal?
Waaw, ndax ñëwaat.
Man damay jàpp ne Bu ma sukkandikoo ci man ci recherche yi ma ci def nii, maanaam lu mustahil la, li arab di wax mustahil la, xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab, mooy lu impossible xaw ma.
Wax ko ci wolof.
Mooy lu munul nekk Maanaam lu jomba nekk.
Lu munul ñàkk.
Lu jomba nekk lay doon, parce que Lan moo dal Macky Sall ci 25 premier ministre am yi?
impossible.
Macky Sall dafa toog, bi mu ñëwee dafa jël Abdou Mbaye. Abdou Mbaye la jël ak ku ñuy wax Amadou Kane. Amadou Kane ak ñoom Pape Diouf. Maanaam bu ma ko waxee noonu day gudd. Mais dama la bëgg a wax rek ne la Abdou Mbaye bi mu koy jël, Abdou Mbaye taxul woon Macky Sall jóg. Waaw, ñëpp xam nañ ne dafa dem ci Cheikh Tidiane Mbaye, bëggoon koo jël, Cheikh Tidiane Mbaye gàntal. Booba dëgër bopp ki mooy Macky, lu matt mu dagg googu ñun xamuñu ko woon ci moom, mu far jël Abdou Mbaye.
Mooy ay frères.
Mais man damay wax ne Abdou Mbaye niveau nekk premier ministre amu ko. Waaw.
Lu tax?
Parce que bac plus 3 la defoon, dégg nga, audit haute, xaw ma nan nu mu koy tuddati,
Lan ci?
HET la tudd, mooy kii diplôme bi mu am France la ko amee. Dinaa ko xamaat léegi.
Bisimilah, nañ dem.
Dégg nga, dama xaw a rëcc, dinaa ko xam. Léegi moom bac plus 3 daal la def. Diplôme boobu mu am nag, jàpp naa ne moo ko njëkk a am ci Sénégal. Looloo taxoon diplôme bi riche na, mais nag njàng mu kawee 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 moomu ñu foog, man jàpp naa ne amu ko.
Amu ko woon daal nga jàpp.
Ci bu ma sukkandikoo ci diplôme bi mu am, mu ngi ko amee France. Kon moom bac plus 3 la am.
Paris.
Troisième année la amee diplôme boobu ñëwaat.
Parce que diplôme bi ñu ngi ñuy wax nañu ca HEC Paris.
Waaw.
Donc université.